Chaque jour que ñuy dem rek nga xam ne nguur gi nguur gu jubadi lañ. Waaw, xoolal ñaar, damay indi ñaari contexte. Nguur gu jubadi rek mooy def loolu. Lat Diop dafa am ku ñëw ne jox naa ko ay milliards, daal di daw, ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Nu mu sax Moustapha Diop am ku ñëw ne jox naa ko ay millions, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, mu ngi fii dawul de. Moustapha di filaale. Xoolal ma ñaari affaires yi rek. Kee moom daw na, ki war a indi preuve yi daw na. Kii nag ki yor ay preuve am a ngi nii wane ne man maa yor preuve yi. Mais gis nga niñ ci teen falo. Laat moom convocation, garde à vue, mandat de dépôt. Kii Tabaski Ngom lañ dugal te kenn ñëw na ba consigné wu, ñu bàyyi kooku mu dem. Boo dikkaatee ci consigné wu tamit am na ñeneen ñu consigné ñu lànk ne duñ jël te jël bu kee nga gisaat affaire bi nu mu demee. Beneen bi ci topp mooy dañoo gisoon El Malick Ndiaye di ko piis naan ko ñëwal, doon naa la woo temps yële, mais comme jël nañ mën ngaa ñëw. Boobu ba léegi lañ ci gis ab tendee falo, kenn newul nag Moustapha def, mais lii day dem ba tey xelu nit ñi, parce que nag ni nga ko accéléré ci Lat Diop daal ci benn simple accusation, du sec, du virement, du dara. Mais dañoo gisaat beneen cas bu mel noonu, teg teg kii ne man maa tibb jox diw, jox diw, jox diw. Kenn ñëw na sax delloo moom, wane ne man consigné wu naa, ñu def ko sous contrôle judiciaire. Mais ka ca des moom kenn dafa mel ne moom wax dëgg Yàlla affaire yi doy na waar. Ñu ne patt nii di yenn saa yi ñu ne ñaata yoon lañ ñu annoncé levée immunité parlementaire Moustapha Diop bi mooy ñett ba ñeent ans xaw ma. Annonce rek lañ ñuy defal, annonce ñu consommé ko quelques jours, ñu doxal, ñu fàtte fàttelu ko. Presse bi nag dese nañ cee bay seen waar. Yaakaar naa buñ ko sumbandoo woon di ko am ko Moustapha indi ko Moustapha 3 fan 5 fan dinañ jublu ci moom. Parce que nag Pastef ay sàcc yu ragal lañ de, bugguñu coow. Moom bu coow li ne kur rek nga gis ñu réagir, mais tant que yéen a ngi tëpp tëppal ne pat dañuy def lu leen saf. Sa réew mi tollatul foofu. Dama ne kaaw Moustapha, man bu ma nee woon place Moustapha, man maa njëkk a dem seetal sama bopp quoi, parce que dañ ma tuumaal. Du ma xaar sax ñu may nit moo ne ma tuumaal dama la jox xaalis, sinon man maa koy porter plainte, ñu dem régler ji suñu quoi. Te en plus bu dee yomb ñoon ci tuuma yi rek, mais xale bu jigéen bi dafa porter plainte Moustapha. Yamul ci tuumaal ko rek de. Xam nga kee dafa tuumaal Lat Diop ba pare dem Dubaay tëdd fa, ma ngay gembere. Lat Diop nag benn weer a ko dese, instruction bi benn weer moo ci des.
Ça peut se prolonger.
Xaw ma juge bi mën dana ci prononcé, xaw ma da koy bàyyi benn yoon. Koy prononcé benn yoon la ci am droit.
Waaw.
Kon mbokki Lat Diop nañ xam ne Lat Diop moom lu mu gàtt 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 ci li yoon wax 7 mois ko bàyyi prison. Bu weer bi jeexee bu ko proloncé benn la amaat benn 6 mois bu muy xoolaat. Te yaakaar naa yaa ma jox joxuma la nag jërul 12 mois vraiment. Parce que li ko gën a gaaw mooy juge bi moom enquête am bii munu ci am satisfaction te indiwul Mouhamed Dieng. Lii nekkatul enquête, leneen la. Mouhamed Dieng ngi nii Dubaï. Yow bala ngay sonn ci Macky Sall kay ki doon jël suñu 5 milliards nee na moom moo ko doon joxe, mais doo ko yónnee mandat d'arrêt international ñu indil la ko. Bu ñëw nga confronté ko Lat Diop mi àtte leen suñu milliards génn. Ah, nañ xaar ba mu prononcé ko de, ñu ngi xaar du ñu ngi fi. Boobaa nag danañ xam ne lii nekkatul instruction rek, lii am na leneen lu ci rax. Waaye nag kaa Moustapha Diop it noonu la mel. Beneen bi ci topp ñu naan Farba dafa feebar. Gis nga dossier Farba, dama bëgg nit ñi Tahirou Sarr sax, xam nga boo ne Farba sax mën nga ne politicien la. Politicien yàgg nga duggalante, génnalante, jàppalante, dugal kaso. Mais dañuy ñëw ci kaaw Tahirou Sarr. Gis nga problème bi kër bi du tay du Farba de, Tahirou la. Tahirou mooy maanaam mooy xol bi, mooy ki ñu visé directement. Affaire 94 milliards yi nag joué na ci lu bari. Ndax su ko enoon na ko. Comprendre nga? Tahirou Sarr lañ ne dafa gagné ay marché yoo xam ne wala bokk dafa am xaalis yoo xam ne jóge na ci trésor dugg ci kontam yoo xam ne leerul, mais Farbaay complice am.
Loolu lañ leen toppee.
Waaw, ñu ne Farba mooy complice am. Procureur nag comme moom mooy accusateur bi, moom day jël bigam rek, damay toppe diw lii, damay toppe diw lii, damay toppe diw lii, damay toppe diw lii. Mais procureur dugal, gis naa ñetti chef d'accusation yu mu teg. Juriste yaa ngi may dégg nag, man jànguma droit, waaye nii ma wax noonu lay demee. Munta nekk ñaari accusation, ñetti am na ci yoo xam ne Benn juge du ci daan ñii mu jàpp. Mooy benn détournement deniers publics. Il faut ñu taxaw ci détournement deniers publics. Kan moo mën a détourner deniers publics? Ki ñu ko dénk. Ki nga ko dénk nga naan ko fii la war a dugg, fii la war a dugg, moom mu dugal ko feneen.
Mais Farba nee nañ escroquerie la.
Xaar, dinaa ci ñëw. Ñett yëpp laay ñëw laa wax, ñett yëpp dama ciy ñëw. Xam nga lu tax buñ nee détournement deniers publics mooy ki nga ko dénk. Gis nga magistrat yi, li ñu bind ci tubaab, buñ ko bindoon ci olof, sénégalais yi fekk leen tribunal, luqati leen, ne leen yéen da ngeen ñu yàpp. Buñ nee yow détournement deniers publics, yow da nga kaa mën a détourner, yow dañ la ko dénk. Te ku ne xam na ne xaalis nañ xaalis nan lay génnee trésor. Omar Ndiaye, xanaa yow yaa ma ko war a gën a xam.
Non, may expliquer comme ça. Détournement bi, ça veut dire xaalis bi fii la war a dem. Fii la war a Waaw, mais man xaalis bi dama ko détourné, maanaam damaa dindi yoonam.
Waaw, maanaam yow lañ ko dénk d'abord. Maanaam tey jii Xam nga lu gën a leer mooy daaw da ci am dénk la section fii, maanaam yorinu alalu kër gi. Jox la nag fi orienté la fu ne fa mu war a dem. Mais Daouda Thiam bu déggee ne xaalis bi dem na feneen, mais yow sa kaa la war a njëkk a réglé, ah. Parce que yow la ko jox. Mais lu tax ñu tëb tëb chaîne bi yëpp dali ci mujj ba, c'est-à-dire que ñoom Jomaay dañ leen a compter loo 1 ba 10, mais 10 lañ déparé wut si 1. Mooy kan la njëkkatee? Dañ ne complice bi doog a ñëw nag ci nee na dañuy wër coupable ya yaay te duñ ci jàpp kenn. Gis nga wax jee fi nekk ngal-ngal ji, mais ñoom xam nañ chaîne bi fi xaalis bi jaar ba dugg trésor, këyit yi fi génne xaalis bi xam nañ ñi ko signé, xam nañ fu mu jaar, marché bi bañ ko lancé xam nañ ñan ñoo ko gagné, ñan lañ ko jox, liggéey bi xam nañ ñan ñoo ko doon contrôler, lépp ñoo la ko gën a xam. Léegi nag loolu faaw mu leer ci bopp sénégalais yi. Bu ñu ñëwee ci baatu escroquerie ci olof nag, escroquerie mooy lan? Da ngaa nax nit, jël alalam, comme li Sonko def sénégalais yi, présenté ñu benn projet, ndeke amul dara, vide la. Lii mooy escroquerie, maanaam sénégalais yi jaay seen bakkan, jaay seen ruu, ndekete amul dara, xott la. Escroquerie maanaam suñ ko dee firi bu gàtt mooy diggante Sonko ak sénégalais yi. Léegi nag escroquerie mooy yow naxaate nga, kan nga nax? Omar Ndiaye ma dénk alalam, Amina ñëw na nax ma. Léegi nan la ma naxe?
Escroquerie sur les deniers publics, xam nga suñu escroquerie sur les deniers publics moom mooy lan? Xam nga Sénégal fii aussi, je dis pas que Farba Ngom loolu la def de. Waaw, mais Sénégal daf fi yàgg am benn système boo xam ne nii moom mooy système mu tey chaque année xam nañ commande publique bi, xam nañ ni état chaque année ay milliards yi milliards yi milliards lay génnee. Yow da ngay nekk ministre, mais yéene woo ko entrepreneur sénégalais bi.
Ministre.
Yow waaw, non, maanaam da ngay nekk, tu es un ministre par exemple.
Waaw.
Mais au lieu tey ji marché bi nga xam ne marché yi nga xam ne sa ministère da koy lancer, au lieu nga def ko mu jaar ci yoon, mais yow da ngay fexe ba marché yooyu nga am yeneen nit yoo xam ne nii dañ koy capter te doo ci feeñ par exemple. Xam nga loolu mën na am. Comme par exemple yow mën nga nekk ministre, ut benn homme d'affaires boo xam ne nii ci gouvernement bi, maanaam ba léegi yéen a bokk mafia, moom mu dem créer ay société, moom société yooyu sax bu boobaa turam du ci nekk. Léegi ngeen di capter marché, après di ko séddoo. Am na, xam nga tey ji da ngay dégg par exemple, waaw, xam nga da ngay dégg tey ji par exemple ngeer ñu ne la yenn projet yi, yenn projet yi tey ku koy jiite dafa war a doon appel à candidature, mais appel à candidature yi sax gars yi dañ koy truquer.
Sénégal même Jomaay.
Sénégal, waaw, Sénégal fii lépp
waxal Jomaay rek, xoolal bu lu yëri Jomaay ko fi def mu ne fàng ne dang.
Xam nga mën
moom moo dem jël ARCOP ñu nommé la ko appel à la candidature, mu for nit nommé fa. Wax ji da nga dut baaraam, Jomaay ko njëkkee moom.
Comme yooyu quoi, mais xam nga loolu sax c'est flagrant. Bu Jomaay bi sax mën nga ne c'est flagrant, parce que tey nee nañ appel à candidature, yow nga ne defuma appel à candidature, Fatima moo ma neex ma jël ko. Mais xam nga lan moo gën a garaawati? Tey ji ñu ne appel à candidature la, mu leer la ni bu ñu defoon appel à candidature normal Omar du jàll, mais yow nga fexe ba.